Xam ne war na noo sant gërëm ñu, parce que suñu photo yi maa yow lay jël taf ni xaw ma naan attaque Badara Gadiaga et Bouba Ndour, bu ko defee nga am vue yu bari. Mais jàmbaar, loolu nga ci am, yéene nan la ko. Ñun dañoo ës kii Médina, kii Grand Dakar, ñun wéruñu, ñun kenn. Président Diomaye fils moo ma xam, yow peut-être xamoo ma. Maag Diomaye, Abbas Fall, keneen ak keneen ñoo doon toog di réunion doo di yëngal. Donc ñun bu Sénégal doon yëngu bi muy am 9 morts, fii laa toog ni man dama ës bu ay char nekkoon fii ma ñëw wax. Donc Buuba, ñun buñ dundee ba télé yi, buñ defee émission ba pare lundi ay télé defaat émission ci biir jàkkaarloo, mais loolu sant Yàlla la. Jàkkaarloo alimente les autres débats de la semaine yu yeneen télé yi. Yéene nañ leen nombre de vues yi, ni ñu leen di jox élément de langage pour après ngeen génn tontu ak réunion yi am yëpp, yéene nañ leen ko. Loolu rafet na, loolu mooy débat démocratique. Léegi nag xam nga lu grave, organisation dafa baax, mooy ku yor sa ñaari iPhone rek ñëw ni site nga, vraiment loolu dañ ko war a organiser. Waaye site bu mel ne Dakar Actu, nga xool ko nga ñëw ni lii du site, loolu du liggéey bu sérieux. Dakar Actu mënoo xool site bu mel noonu nga xam ni tey boo nee Seneweb, Dakar Actu ak Leeral nga ciy teg, parce que li ñu révolutionné ak ay Sans Limite, li ñu révolutionné ci wàllu site yi en ligne, mais vraiment ñoom ñoo ko njëkk a def ci Sénégal. Dafa am ñoo xam ne boo demoon ba constaté ni am na lu manqué sax, da nga leen di woo ñu ñëw, nga ne lii ak lii ak nangam. Mais ñëw jël site bu mel ne Dakar Actu nga ni ko non, yow mënoo bokk, c'est du grand n'importe quoi. Et li saay wax mooy dëgg, àdduna kenn mënatul tere kenn mu wax. Dafa am góor gu baax su may waxtaanal sànq, mu ni ma: Badara, ñett yii maa ngi la ciy gërëme te maa ngi koy jéem a man lim ma xalaate noonu, Yàlla naa mel noonu. Mu ni ma réew mi dafa am ñetti pàcc, mooy xam dëgg, ñeme koo wax, def ko te Yàlla rekk tax. Loolu ba ilaa yow mal abat, ba àddunay tukki, loolu nit ñi day am ñu am liberté wu fu mu mën a nekk ñu koy wax. Donc tëj Dakar Actu ak tëj leneen du régler dara. Le monde, àdduna moo wane ni Facebook mii am na ñu ñëw bërki Dembo Ndiaye, les partis classiques là, ñu fekk leen fi utiliser l'internet comme Pastef, ñëw def seen li ñu def. Donc kenn mënatul tere ci àdduna nit mu wax. Donald Trump, Elon Musk mii moom Twitter, bërki Dembo Ndiaye ba mu cay tweeté, demoon nañ ba tëj kontam, moom mii tey di le président monde libre, ñu tëj ko. Anamu tey? Elon Musk ngi fort, Trump ngi fort, ñu géré waat États-Unis, libéré ña nekkoon ca kaso yi. Kon pensée wu nit kenn mënu koo tëj. Lenn rek la ñu mën mooy xool nu ñuy defaree Sénégal ci forme yépp, mais la liberté bu presse, dama ko yàgg a wax, le baromètre d'une démocratie libre dans un pays, c'est une presse libre. Benn fu may daaneele nag, ñi ngi naan 0 heure les étudiants ñi ngi front. Waa mais étudiants yi nag xanaa suivre leen jàkkaarloo, nee nañ wool gars yi nga ni leen directeur nee na incha Allah yéen moom semaine bii ñu pexe yëpp mi ngi koy def pour fay leen. Comprendre nga, wool gars yi ni leen front bi nan dem tëddi bu semaine prochaine ñu sañse.
Dem leen week-end.
Ñu nañ dem week-end yi.
Front ci heure bi.
Bilaay ñu ngi ñuy bind nii ni 0 heure, wool gars yi.
Bi mooy ñëw boobu GST lañ fa programmé.
Ah.
Luy loolu?
GST reer bi.
Ah, ci reer bi non, mais nag nii envoyé le message ni leen gars yi nous sommes en direct.
Voilà.
Ah, woo leen étudiants yi ni leen direct. Le directeur des bourses est là, problème bi semaine prochaine danañ ko régler.
Waaw, mais Badara, xam nga responsabilité télé aussi dafa grave.
Donc directeur des bourses moo ne.
Mais moom laa lay defal nànk rek. Saa yi dégâts collatéraux dafay am fu ne.
Moo ne.
Wax xaaral, moom laa fii la ko waxee woon. Xam nga directeur, fexeel ca kéemta lay kàttan. Non, c'est important. Fexeel parce que on ne sait jamais.
Balaa ñu xëy TFM arrêté woon
Non, waaw, non, du loolu, parce que wax xam nga ñëpp a koy seetaan te xam naa ni mën nañ ci yaakaar, mën na ci juddu, yaakaar mën na ci tas. Fexeel ñu lay ñaan lépp loo mën pour que semaine prochaine ñu fay leen seen bourse, ñu fay leen ko. Duñ la ne jëlal engagement bi parce que daanaka dañ doon tooñ ne kenn du la topp ba sës, parce que yow yaa xam yenn réalité yi, mais Yàlla na def ba nga xam ne semaine prochaine nga fay leen. Damay bañ nga jël engagement yi dem ba semaine prochaine mu am ñu doon.